Camion bu daanu ci ay kàmb ba noppi nag daal di tàkk ndax dafa xabar ñu ko jël bu rëy rëy. Ñetti nit daal nañ ci am, ñetti nit daal nañ ci faatu. Mu amee ci diggante Ngunjaan ak Gelor. Loolee nag ginnaaw bi mu amee ñoo xamante ne ni ñoom ñoo ci yem ñoo ko gis. Dañ ciy déglu Mbay Sugu mi nga xamante ne ni moom seede la ci micro Cheikh Anta Diop.
Xibaar bi ñu yeewoo tey muy xibaar bu doy waar, ndax Yàlla dafa dogal fii ñu taxaw tey mooy fi carrière yi naan yi nekk. Boo xoolee li ñu wër yëpp dañ ko gas, yi ñu suul leen, yi suulu ñu leen. Yàlla dogal tam li ngeen di gis ni suñu wet mooy tali bi nga xam ne déviation la par rapport ak tali bu mag bële nga xam ne mooy national bi, moo dem ci carrière yi directement. Waa carrière yi nag ñoo def déviation fii. Déviation bi nag fi mu nekk akan yi nga gis fii ñu gas leen dafa jege yante ba nga xam ne oto bu fi saaraanee rek jëye kese la mën a jur. Benn oto moo fi saaraan. Oto bi nag mi ngi yeboon sunu mbokk yi dëkk Ngunjaan Joor, demoon ci benn xew bay ñibbsi. Oto bi saaraan ak ñoom, puisque fii dafa am pax bu rëy, mooy bi li ngeen di gis nii amul fenn fi trouver refuge lu dul ci biir kan bi. Oto bi tàkk ak ñoom di fi saxaar pendant 2 heures de temps, kenn yeggu ko ba ñi ci ñàkk seen bakkan di ñetti nit pour le moment. Ñeneen ñi yóbbu nañ leen hôpital. Chef de village yu Ngunjaan Joor ñu koy wax Njam Yaande ak benn jeune bi ñuy wax Aliou John, nekkoon entrepreneur, ñu koy jaalee d'abord à toute population de Ngoundiane. Muy lu metti nag, mettit bi moom foo ko àpp rek weesu na fa.
Matam seen taw bu njëkk ñaar yu njëkk yi tax na nag ndox ma tàmbalee taa foofee demul ndax système d'évacuation bi moom moo normalul fi mu ne nii nag, ba tax na am na ci ñoo xamante ne nii nag ñi ngi bëgg ñu lijjanti loolu ci nu mu gën a gaawee. Ali Bandel Ñang.
Ñaari taw yi njëkk a wadd muy firndeel ndorteelu nawet gi fii ci région bu Matam. Ñu ngay fàttaliku ne gën ni daaw njombe gu rëy amoon na fi bi dexub Sénégal bi yéegee daal di wutali dëkkuwaay yi ba dégâts yi bëri ba jéggi dayoo. Donte njombe gi amoon na dayoo lool, waaye ba léegi askan wi ñu ngi dundee tiitaange. Ndax nag ci misaal ci dëkkub Matam ñaari ndox taw yu tuuti yi nga xamante ni jot nañoo laal suuf tax na ba ndox mi dafa lëmbee ci biir mbedd yi ba ñenn ñi faw ñu xuus ngir ñu génn seen ay dëkkuwaay. La waral coow li nag moo di ren waa dëkk bi dañoo nemmeekuwul benn opération pré-hivernale, maanaam kano yi ñu daal di leen di raxas bu baax a baax. Malick Ba mooy secrétaire général commune bu Matam.
Li nga wax rek ñun ñëpp ko gisandoo. Vraiment ren moom situation bu doy waar la, parce que mooy curage caniveau yi pour assainissement eau pluviale bi ba léegi daal gars yi y a rien pour le moment. Te Matam moom commencé na taw depuis presque bii mooy suñu troisième taw, même tey sax taw na depuis daaw aussi ak mbënd bu amoon aussi. Yooyu yëpp ci tiitaange bu rëy daal ci biir Matam daal. Boo xoolee asamaan bu xiinee rek ñëppay tiit, ñëppay tiit, parce que ñoom ñëpp xam nañu vraiment ren moom curage bi defuñ ko. Donc bu tawee rek ndox bi foofu la doon jaar dem ci station bi, te station bu amul entretien curage yi aussi kenn kiiru ko, yooyu aussi tiitaange lay indi daal.
Situation ba ca Jamel di ab quartier périphérique bu Matam bokk na ci li soxal askan wi, ndax nag seen pont booba yàqu ak ndox bu bëri bi leen di faral di wutali tax na tey ji ba ñëpp ñu ngi xalaat li fi amoon daaw. Mu mel ni jamono yi diirub Dandemaayo bi li ko jëlee Dembankaani ba Nawel, Jamel ba Wore Fonde, askan wi dëkk ci tekkalu dex bi nelawatuñu ndax nag tiitaange ci wàllum inondation yi lay dem ak dëkk bi itam war a doon lu jafe, ndax ñeent pont yi bokk ci département bu Matam muy bu Cubalel Nabadji, bu Ndulumaji, bu Jamel ak bu Wore Fonde, bu ndox mi yéegee kenn du fu mën a jaar. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Laaj nga gannaaw bi directeur général ONAS lu ciy pexe, mu ni suba ñu tàmbalee liggéey bi.
Bi joxe occasion ñu wax ak population yi directement pour que vraiment ñu am assurance que nguur gi mu ngi jël matuwaay yëpp pour que inondation yi bu ñëwee itam aussi ñu mun ko dékku. C'est vrai, Matam sori na fi, mais quand même nguur gi def na fa ay réseau assainissement eau usée ak réseau assainissement eau pluviale. Déjà fu ñu mun a def 18 kilomètres réseau eau usée, 8 kilomètres eau pluviale, ah ñooñu mënuñ wax ne jëluñ leen en compte. Maintenant problème d'entretien et de maintenance de curage des canaux la. Dañu am programme boo xamante ne dafa séddale Sénégal ci ay pàcc pàcc, ñoom ñu bokk ci pàcc yi nga xamante ne pare nañ matuwaay yi kii yëpp pare nañ ko pour que entreprise yi commencé suba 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 entreprise yi commencé à Matam.
Waaye gis nañ ni itam dispositif Matam bi da ngeen après évaluation gis ngeen ni pompe yi, maanaam doole pompe yi dafa xaw a néew.
Voilà, mooy li ma lay wax nii actuellement fi may wax ak yow nii, benn mission mu ngi déplacé di ñëw vers Matam justement indaale ay pompe pour changer pompe ya fa nekk, yokk seen capacité pour que puissance évacuation bi gën a yokku.
Seyni Dieng, directeur général ONAS. Médecin, pharmacien, chirurgien dentiste en spécialisation ñoo wàccoon ci mbedd mi boobee ba léegi nag ñu ngi yëglu, waaye dara soppeekuwul. Taxoon tey ji bin jullee tisbaar ba noppi nag ñu doon marche ngir ñaawlu seen tolluwaay. Ñu ni ñoom ñi nga xam ne ñooy fajaate, ku ci wopp kenn du la dimbali ci wàllu prise en charge boo xamante ne nii nag doo fay ci sa poos. Seeni solde baaxul ba noppi ñi ci doon jigéen bu nu wasinee duñ am congé de maternité, dañ fay daal di bàyyi liir ba war a delluwaat ca liggéey bu fa saasi. Amuñu benn statut boo xam ne daf leen di protéger. Loolu moo leen taxoon a jóg. Ànd gësam ma nga ca woon doon leen jàppale ak àllakan député Pastef bi ndongo ka ci leeral yi.
Ñu sol seeni yére kër docteur yu weex wàcc ci mbedd mi, yi le médecin, pharmacien et chirurgien dentiste en spécialisation di amaluk doxu ñaxtu ngir wax ni kat ñoom ñoo gën a wopp nag ñii di malaat yi tëdd ci l'hôpital yi. Li ko dalee rond-point Abass Ndao jàpp place de l'Obélisque, seeni ñaxtu nag daal di fës loolu ci pancarte yi nu ŋàbb ak i banderole.
Ñi ngeen gis ñuy dox ay docteur lañu ñu jàng 10 at ak ñu topp.
Li leen yóbbee nag ñu daal di wàcc ci mbedd mi, ñu ni mooy ñàkk a jox gi ñu leen jox nag cër bi ñu yellool, ndax boo demee nag ci barabu fajukaay, ñu ni ñoom yile docteur ci waa médecine lu ci ëpp ci liggéey bi ñoo koy nga dajoo, waaye bu waxtu fay jotee day mel ni ñoom kat dañ leen daal dee fàtte ndax bokkuñu ci. Docteur Bakary Demba Sané mooy secrétaire général bu seen collectif.
Waaye bu séddalee xaalis jotee ñu génne ñu ci bopp, ñu nekk ay docteur di spécialisé wu nekk ci hôpitaux yi, amuñ benn statut boo xam te ne mun nañ wax ne ñii ràññee nañ leen ci, soit dañuy nekk ay travailleurs wala dañuy nekk étudiant. Nombre des ëpp na 1000 jëm kaw.
Mu doon nag toltolaan ak i jafe-jafe yu ñuy dund nag ci biir hôpital yi, tax nag ba ñoom yile médecin ci wàllu spécialisation nag pexe bi mooy ñu fexe wutal leen statut boo xamante ni dina tax ba lépp loo xamante ne nii seen ak la ak seen ko yelleef ñu mën siy jot. Docteur Bakary Demba Sané.
Amuñu droit au congé maternité. Dañuy dem ci hôpital yi, dañuy fay comme maladie. Mooy suñu bourse de spécialisation yi. Gaa ñi ko am bëriwul. Tey jii nii nous sommes le 12 du mois, jotaguñ suñu bourse yooyu noonu. Am na ñoo xam te ne dañuy door am bourse leen 6 mois ngi nii fayaguñ leen. Ministre de l'enseignement supérieur ak ministre de la santé bi ñu tàmbalee ba léegi amul leen lu ñu def danañu mën a permettre ñu waxtaan ak ñoom.
Ci seen xeex bi nag ñoom docteur en spécialisation yi duñ ci wéet, ndax ñii di waa alliance ànd gësëm daal nañ koy àndeek ñoom. Mballo Dia Thiam di président wu nag bile kuréel daal di amal nag doxuk ñaxtu gi ak ñoom.
Il faut que ñu xam ni yéen da ngeen war a am statut parce que mun leen nekk ay SDF, ay sans domicile fixe dans la santé.
Député Alla Kane ñëwoon tamit ngir daal di indi njàppaleem ñii di docteur en spécialisation yi nga xamante ni nee nañu seen xeex bi nag duñ ci dellu gannaaw fii ak liñ ci yóotu nag jotaguñu ci.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ministre de finance Cheikh Diba lu mu bëggoon mooy waxtaan avril, xaalis bi génn juin. Loolu dootul mën a nekk ndax waa FMI nee nañ am na lu ñuy laaj Sénégal te Sénégal nanguwu leen ko wax boobu ba léegi. Li fi ak loolu leerul ci seen bopp nag, xaalis bi ñu takkaloon génn gi du wéy di génn. Loolu nag la ki nga xam ni moom moo yore communication bi ca FMI daal di wax démb, ndax bi ñu nee dañoo falsifier chiffres yi, dañu leen a laaj ana li ngeen ni ñoom nag génne nañ ko, fan lañ ko jaarale. Loolu bokk ci yi nga xamante ne ni tontu amagu ci lu leer nañ. Ñu ni nag kon fi mu ne nii amul benn arminaat bu leer, maanaam calendrier boo xam ne ci la ñuy tàmbaliwaat a génne xaalis bi. Julie Kozak moo yëkkati kàddu yi ca Washington ci ab conférence bu mu ci doon amal. Amadou Sabar Ba.
What I can say on Senegal is that
Ci lu soxal Sénégal, ma leen di dëggal ñun waa FMI ak équipe bi nga xam ne moo ciy liggéey, engagement bi ñu amoon ba tey ci wetu autorité sénégalaise yi mi ngi fi. Te loolee li koy firndeel mooy visite bu mujj bi ñu amal ci Dakar ci weeru mars ak avril bi, la ko jiitu ay waxtaani xóot ci jamonoy printemps bu ñu amal fii ci Washington ci weerum avril ba tey. Waxtaan yooyu ñu ngi koy wóyal, maanaam collaboration boobu ak autorités yi sénégalaises yi ba tey mi ngi am ci traité yenn dossiers yi nga xam ne dafa complexe, bokk na ci fausse déclaration yi nga xam ne waxoon nañ ko. Ñu ngi wéy ci boobu la liggéey. Traitement bu dossier boobu nag dafa laaj lu bari, maanaam sérieux ak ànd ceeg rigueur bu mat sëkk. May profité ci occasion bi di fàttali ne FMI day gunge réew yooyu ci anam yu bari lu weesu sax financement bi. Lu ci mel ne Sénégal, ñi ngi wéyal di leen apporter suñu assistance technique, lu ci mel ne analyser lii di dette bi nga xam ne dañ koy def ak réew yi nga xam ne seeni revenu dafa tuuti lool. Lii di firndeel suñu collaboration bi ñu ànd ak autorités yu Sénégal yi ngir compiler lépp luy wàllum statistique financière publique. Liggéey boobu nag suñu département des statistiques moo ko jiite. Ba tey ñi ngi leen di taxaw ci wàllum technique bi ngir xool nu ñuy amalee ay réformes ci secteur énergie bi, waaye tamit gestion investissement Publique bi ak lii ñu naan mobilisation des recettes, ñu ngi leen ciy taxaw bu baax a baax. Loolu yëpp ñu ànd ceeg suñuy experts yi nga xam ne seen xam dafa màcc ci wàllum budget. Ba tey ci lu soxal programme bu yees ci Sénégal, fi mu toll nii may wax ak yéen, amaguñu benn calendrier boo xam ne leer na ci, waaye ñi ngi xaarandi résultat yu dukkee ci audit yooyu noonu. Bu génnee ci nañuy mën a xool nan la ñuy def.
For a new program, and we are awaiting the final audit outcome.
Ngo kon mooy xaar résultat yi tukkee ci audit bi ñëw mujjoon a def ci wàllu finance publique yi. Loolu nag njiitu réew mi kon moo ci war a joxe ndigal. Moom ma nga woon ca région bu Saint-Louis 2 fan yi nag doon fa amal ngan, xool ña ngànk koog ma lan mooy seeni jafe-jafe. Tey jii nag la ko tëj ba ñibbisi, ndax doon inauguré benn usine boo xamante ne ni moom saf la tudd, saf ingrédient. Moom day nal soble si ba noppi nag génne ndox mi di ko jaayaat. Loolee tey jii ci ngoon la am. Comme moom usine ba nag daal di koy sos di Assane Seck, nee na mbégte la war a doon ci sénégalais yi ñu mën a samp lu ni mel. Ñu teewlu koog Mamadou Diagne.
Importance usine bi nañ ko bàyyi ak baykat, ñoom dinañ ko wax, mais leen rek laa ci mën wax ci importance am. Usine bu mel nii ci Afrique yëpp fii rek la am. Afrique ba mu jeex fii rek la am, mais ci monde bi yëpp ba mu jeex ñun rek ñooy utiliser biomasse. C'est-à-dire baykatu ceeb bi ma nekkoon, balu ceeb bi mu daan sànni di ko tuur ak di ko lakk ak doom fu mu ko def, ñun léegi bis naka tey daañ ko jël. Li ma ciy ragal rek, bis naka tey boo sàgganoon, au lieu ñu sànni ko dañ ñu koy jaay. Waaye nañ def ndànk ndax liggéey bi léegi la soowee commencé. Mais ku mën def lu mel ni ci réew lu day na président de la République bàyyi yitteem yëpp ñëw xoolal rek war na doy. Mais waxuma nag mu ñëw xool ko dugg ci biir moom ci boppam mu yéemu. Kon ñun sas nañ ñu la ñu amoon ba am xalaat bi ba def ko. Man nag ñi ko sumb, yàlla nañu Yàlla jàppale, gunge ñu, tette ñu, leeral ñu yoon.
Ñu bëri nag ñaawlu nañ mbir ci tukkib président de la République boobu di Bassirou Diomaye Faye, mooy yëguñu, tinuñu wala boolewuñu leen ci. Bokk na ci nag ñi nga xam ne nag ñoom ñooy bay soble sa foofee ca diwaan ba. Usine bi nga xam ni moom lañ doon inauguré tey, li ñu naqarlu ci moom nag mooy li mu bëgg a jëndee kilo soble bi nag dafa tuuti, maanaam 21 dërëm, te loolu bu fekkee moom la ñu ko jaayee ñoom duñ ci mën a. Ñu déglu Malick Gueye mi seen secrétaire général interprofession ca diwaan ba ak Mamadou Diagne.
Tey nag li ñuy déplorer mooy lu toll na usine di transformer oignon di def tey inauguration bu nga xamante ni lu am solo la si dundam la, te yëgalu ko ñi mu seqal liggéey bi si wàllu oignon. Ñun ñi nga xamante ni ñooy IPOS toogal fi baykat yi di défendre seen intérêt, ñuy inauguré lu toll na usine boobu te kenn yëgaluñ ko. Loolu nag nekk na lu nga xamante ni lu metti baykat yi la. Usine bi nag bi mu fi ñëwee, baykat yëpp dañu noyyiwaat parce que jàpp nañ ni problème yi ñu doon am si njaay soble bi dana jeex, wante nag li ñu gis moom dalul suñu xel. Beneen problème bi mooy usine bi ren la 2 atam si bi mu commencé liggéey. Daaw waxtaanoon nañu pour mu am contrat bu dox diggante usine bi ak baykat yi, wante ñoom liñ ñu proposé woon muy 21, loolu arrangé wul baykat bi, parce que baykat bi li muy def si toolam su jaayee 21 du si génn. Ñu waxoon ni sax na jënd 30, comme moom mënul jënd 30 te ñun itam mënuñu jaay lu yées 30. Loolu moo taxoon ñu saisir le directeur de l'ARM pour que état mën a def loxaam si njëg googu, subventionné 45 francs yi nekk si diggante bi. Loolu ñu ngi doon yaakaar ni président de la République su ñëwee tey si tournée bi dana tase les acteurs de la filière oignon, ndax jàpp nañ ni président de la République su ñëwee jóg ngir baykat yi man tase ak ñoom, laaj leen seen jafe-jafe. Su dul loolu, usine bi dana nekk jafe-jafe yi di wéy, baykat yi di continuer di am jafe-jafe jaay, te loolu arrangé wul baykat, arrangé wul état, arrangé wul usine bi.
Wéy ci biir xibaar yi ak kii di abbé Augustin Thiaw. Ñoom abbé yi nag dañoo daje woon tey jii nag doon waxtaan ci li munta ñàkk lu gouvernement bi war a defal askan wi fi mu ne nii nag, jàppale leen ko. Bokk na ci nag dund gu cher gi ak inondation yooyu nga xam ne moom lañ doon waxtaanee sànq. Nu ñuy def nag ba taxaw leen ci mooy yu gën a doon farata fi mu ne nii, njëg yi yomb ak bu tawee itam ku ne mën a des sa kër, ndox ma daal di wala ngaan jàll. Ñu déglu ci abbé Augustin Thiaw ci micro Abdou Diouf Diagne.
Oote ba jiitu moo dina ñépp nangu dund ci keppaaru Mariama Lingeeru Popenguine, moom mi bari muur, ngir mu taxawuñu ci biir coono àdduna si ba ñu bañ a saalit ba foog ne Yàlla fàtte nañu. Looloo tax ñu rafetlu oote u diisoo ak pencoo gi njiitu réew mu oote woon keroog ca Jamñaajo ngir monseigneur yi. Na dialogue boobulee sentu dëgëral sunu ànd dund te amal njëriñ mboolu askan wi wépp. Mu di ñetteelu oote gi. Ñeenteelu oote bi moo ngi aju ci dund gu seer gi. Ci kaw loolu, monseigneur yaa ngi Ñaaxaat nguur gi ci wéyal nas i pexe yi mën a teggi coono dund ngir njaboot yu bare. Nawet bi daanaka agsi na ba noppi, te sunu waxee nawet ci gox ak gox-goxaan yu bare fii ci Sénégal, sunu xel dafay dem ci mbënd mi. Monseigneur yi sant nguur gi ngir lépp li ñuy mën a fi ñu def ko ngir mën a tàggale ba faw ak bile njaajaan. Te it ñu ngi ñaax askan wi ci wormal lépp li yoon tëral ngir kaaraange dëkkuwaay yi. Monseigneur yaa ngi dolli ñaan Yàlla ngir mu baaxe sunu réew nawet bu baax te sell.
Wéy ci biir xibaar yi ak ministère de l'enseignement supérieur doon amal nag lël boo xamante ne ni ca CICES la woon. Ñi waaj a def baccalauréat ñëw toog, ñoom ñu toog, kenn ku nekk wax boo jàllee li nga bëgg a def, ñoom ñu leeral la loolu la ci ngëneel ak li ci mën a doon ngaañ ci yow mi nga xamante ne nii say note ni mu farewoo. Loolee nag taxoon na tey ji nag ay jàngalekat ak ay école yu bëree ki école institut fekke woon ko, kenn ku nekk di leeral li ngay jàngale ak ku nekk di wax li mu bëgg. Umu Kalsum li.
Salon universitaire d'orientation nekk ab jumtukaay boo xamante ni dafa juxee.
Idée bu simple la: élèves yi nga xam ne ñooy def bac, nañu ñëw daje ak université yi ne fa la ñu bëgg a dem, ñu wax leen ne mën ngeen jàng droit, mën ngeen jàng économie, mën ngeen jàng science de l'ingénierie, mën ngeen jàng pêche, mën ngeen jàng mbay, et cetera. Te boo leen gisee xale yi ni ñu fi ñëwee ci suba ba léegi, ngeen xam ne lii dafa mel ni ñu leen waroon defal bu yàgg te defuñ ko. Bu ñu fi gisee parents yi fii ñu ñuy soulager buy waxtaan ak université yi ba xam ne bu ñu fi jógee seen doom lii lay jàng, da ngay gis ne ah, lii kat loo xam ne waroon nañ ko def bu yàgg.
Bile salon nag nekk na ab espace boo xamante ni dañ ci weccoo xalaat, te tamit dañ ci xool ana naka la ñuy gunge yi leen ngir rek ñu mën a yokk seen xarañteef, mën a tànn métier yi nga xamante ni ñooy métier avenir yi.
Formation yooyu ñuy def, gouvernement du Sénégal moo leen jox autorisation. Te xam nañu aussi ne élève mën na am bac ne damay dem université publique comme Dakar wala Ndar, mais aussi mën na am bac ne man damay choisir benn université privée. Loolu nag gouvernement Sénégal mu ngi ciy liggéey ba nga xam ne élève bu nekk boo amee bac, université ba ngay dem day doon université boo xam ne gouvernement du Sénégal moo ko reconnaître, ba nga xam ne boo amee say diplôme, yow ak ci benn université publique bi yéen a yem. Pour ba ñu guddal laal, li ñuy jàpp mooy gouvernement Sénégal manko nañ ñetti ministères yi nga xam ne ñoo yor mbirum njàng mi, manko nañ pour indi ay innovation yu bees tax yoo xam ne population yi ci gis seen bopp, professeurs yi gis seen bopp, étudiants yi gis seen bopp.
Ndaje bi nag dajale na ay këru jàngeekaay yu mag, mu nekk privé wala mu nekk public, ak ay école formation. Njeexital bi nag mooy gunge ñi nga xamante ni ñoo di ndongo yeeg étudiants yi ngir ñu mën a tabax seenub ëllëg.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Politique ak waa opposition bi demoon ca dialogue ba, ñoom ñoo ni nag Moustapha Diakhaté mi ñu jàpp dañ ko war a bàyyi. Moo ni woon nag Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ay guñaafiye lañu, maanaam nit ñu tekkiwul dara. Loolu nag lañ ko dugalaate ci kaso bi ndax kàddu yoo xamante ne ni dañoo jàpp ne offense au chef de l'État la, maanaam xëtt na war may njiit réew mi ci loolu mu ko wax. Loolu nag la ñuy wax ne nag dañ ko war a bàyyi mu génn ndax waxu fi lu ko jar. Modou Diagne Fada, LDR Yeesal, bokk ci ñoom, ñu teewlu ko Ibrahima Diame.
Xam ngeen bi ñu décidé bokk ci dialogue bi, bi dialogue jeexee, dañu def benn appel jëmale ko ci njiitu réew mi, président de la République, ne ko daal na profito ci dialogue bi pour espace public bi dal, pour xel yi dal, pour que ñu bañ a nekk rek xat gi lay na rek ñu jàpp kilifa dugal ci biir kaso bi. Bi ñu ko defee, mais li ñu tontoo mooy quelques jours après mooy jàpp Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté di kilifa, nekkoon fi président groupe parlementaire, ci xalaat bu nga xam ne joxe na ko. Te dañoo nekk ci réew mu nga xam ne nag kenn ku nekk sañ nga joxe sa xalaat ci mbir yi ni mu tëddee ak sa tempérament bi nga xam ne moom la la Yàlla bindee. Loolu nag bu fekkente ne dañ ci war a continuer, mais kenn xamul fu réew mi jëm, parce que nag Sénégal li ñu ko bàkkee, li ñu ko xamee mooy réewum démocratie la, réew la mu nga xam ne nit ñi am nañu droit critiquer régime bi, am nañu droit joxe seen xalaat ci mbir yi ni muy doxee. Te jàpp naa ne ñun ak waa société civile yépp gis nañ ne article 80 ak article 254 xeex nañu ba sonn ci biir dialogue bi pour que ñu xoolaat ko. Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu gouverner te dem ñu nekkoon ci opposition bi doon ŋàññi ñaari article yooyu. Gis nañ ne biñ ci waxtaanee, ñoom dañ ne dañ koy maintenir. Donc xaj na nag loolu liñ ciy wut mooy gën a bâillonner liberté yi, gën a bâillonner opposants yi, te nag loolu jàpp na.
Ñuy tàmbaleek football Ligue 1, suba ñuy tàmbali 27eelu bëccëg bi.
Ñeenti match mooy am ci samedi bi. Kon US Gorée mi jiitu mooy dalal Linguère bu Ndar fële ca stade Djigali Bakayoko bu Padoa bu 17h jotee. Teungueth Casa Sports fële ca Ngalandou Diouf, ñuy xëccoo kon ñaari équipe yi xeex ngir des ci Ligue 1 bi. Dakar Sacré-Cœur AJEL bu Rufisque fële ca stade bu Yoff. Génération Foot Oslo ca stade Lat Dior bu Thiès. Dimanche bi lañ koy eggali kon 27e journée bi. Jaraaf mi nekk deuxième, Guédiawaye lay dalal. US Ouakam mooy troisième, moom ca Pikine lay fekki ci Alassane Djigo. HLM Dakar Walidane FC. Jamono Fatick mi mujj dalal Sonacos. Kon Gorée moo jiitu am 47 points, Jaraaf deuxième 44 points, US Ouakam troisième ak 43 points. Ligue 2 bi ñoom it dinañu jongante li ko dalee samedi bi, waaye bokk na ci gën a fës mooy dimanche diggante ki jiitu Stade de Mbour ak ki topp ci moom di AS Cambérène. Match bi kon di amee ca stade bu Parcelles Assainies. Ñetti poñ moo nekk diggante ñaari équipe yooyu le. Esamay FC nekk troisième, tolloo poñ ak waa Cambérène. Moom samedi bi lay jongante digganteem ak Duc bu 17h jotee fële ca stade Aline Sitoé Diatta. AS Kaffrine Ndiambour bu Louga, Thiès FC AS Saloum. Dimanche la ñuy àggali kon ak AS Douane Amitié FC, Njàmbaar bu Saly Snaps Excellence du Thiès. Cambérène mooy daje ak Stade de Mbour. RS Yoff Étoile Lusitana, NGB AS Bambey lundi lay doon. RS Yoff moomu le kon di dalal Étoile Lusitana, moo mujj ci classement bi, nekk jamono yi ci ay jafe-jafe. Club bi kon ak am dimbal ci wàllum koppar jóge ci ab partenaire ngir kon jàppale leen. Nee nañu loolu dina tax kon ñu mën a fay arriéré de salaire yi ñu amel kon joueurs yi ak staff bi, ngir ñu mën a kon ci anam yu gën daal di jongante ñeenti match yi des. Su ko defee kon ñu yóotu maintien bi, ndax dañoo bëgg ci Ligue 2 boobule. Ñambe Diop moom mooy président RS Yoff, ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Tey dañuy sant Yàlla bu baax parce que APEXI association la boo xam ne dafa nekk ci Yoff, moo ñu woo tey pour ñu signer ak moom benn convention gannaaw ba mu gisee situation bi nga xam ne ni moom la waa RS Yoff doon dund ci fan yi depuis Tabaski, amel ay joueurs ay salaire, ay joueurs yi menacé woon ne duñu football bu fekkee ne fay ñu leen. Bi ñu yëgee loolu nag, ñu woote tey, nangul ñu loolu, jox ñu benn participation vraiment bu am solo pour nous permettre à ce que ñu régler une partie des salaires pour que mën a reprendre le championnat comme il le faut, parce que nous avons un match dimanche, un match capital boo xam ne dañ ko war a gagner.
Mën nañ jàpp que ni championnat bi ñeenti journée moo ci des. Est-ce que tey am nga yaakaar sauver équipe bi fi mu nekk?
Am nañ yaakaar parce que boo seetloo RS Yoff, ça fait 5 journées yi nii kenn gagné, donc day gagné wala mu match nul. Donc loolu dafay wane ne que ne am nañ capacité yi sur le plan technique, am nañ ko aussi sur le plan de l'engagement et de la détermination, et c'est ça qui compte. Donc joueurs yi nga xam ne ni am nañ, mën nañu permettre incha Allah avec l'accompagnement de toute la population de Yoff pour ñu maintenir équipe bi, te loolu mooy suñu objectif te am nañ ci yaakaar.
Ndiamé Diop, président bu RS Yoff, di dalal Étoile Lusitana dimanche ca stade municipal bu Yoff.
Basketu góor ñi, suba demi-finale championnat bi.
Match bell, maanaam dañuy atte kon ginnaaw bi équipe bu nekk amee ndam ci match aller ak retour yi, dinañ xam kon ñan ñooy finalu ci wàllum championnat góor ñi. Samedi bi suba lay door stade Marius Ndiaye, 18h. AS Ville de Dakar moo yor trophée bi, mooy daje ak AS Douane dimanche. Ñaareelu bel bi dina diggante Guédiawaye Basket Academy ak Jeanne d'Arc bu Dakar. Ca Pretoria ca Afrique du Sud, ñu ngi wéyal saison 5 bu bal bi di basketball Afrique League. Tey nag Youssou Ndoye dafa gagné médaille de bronze bi ak Armée patriotique rwandaise. Match pour ñetteelu place bi, APR Rwanda tey dafa daan égyptien yu Al Ittihad Alexandrie 123 à 90. Youssou Ndoye 14 points la ci dugal, am ci 8 rebonds. Jàppale ni kon finalu bal bi cinquième édition suba ci samedi bi lañ koy jongante. Waa Libye di Al Ahli Tripoli, meneur sénégalais bi di Jean-Jacques Boissy, ñoom ñooy daje ak champion en titre bi di Angolais yu Petro Luanda, ñoo yor raaya bi.
Équipe bu meneuru ivoirien bi di Souleymane Diabaté moom jot naa gagné ñaari yoon ak équipe yu wuute lii di Basketball Africa League. Doomu Sénégal bi di Jean-Jacques Boissy moom bi mooy ñaareelu finalam bu njëkk atum 2023 la woon, mu ñàkk ko bi ñuy jongante kon ak équipe bu AS Douane bu Sénégal.
Ñooy Youssouf ak rugby wàllu góor ñi, rugby à 15, équipe nationale di daje waa Suisse ci match amical.
Sub dimanche bi lay doon incha Allah le 15 juin bu 14h jotee fële ca Hermance ca Suisse. Gaynde Sénégal kon di waajal Coupe d'Afrique des Nations bu rugby à 15. Compétition boobu ñu koy amal ci weeru juillet fële ca Ouganda. Ñu déglu ci Madiagne Niang mi yor kon kaddu fédération sénégalaise bu rugby.
Lu yàggul dara rek amoon nañ benn tàggatu loolu la boo xamante ni dañ ko amaloon fa nga xam ne moom mooy sa Saint-Denis sa France. Taxoon na ba coach bi gën a xoolaat ñi nga xamante ñoom ñooy joueurs yi, mais tamit joueurs yi yées yi nga xamante ni ñoom ñoo intégré équipe nationale bi. Match contre la Suisse nekk na match boo xamante ni dafa ñëw si waxtam, ndaxte benn weer rek moom moo des ñu war a amal li nga xamante ni moom mooy Coupe d'Afrique bi. Donc loolu dina mën a permettre staff technique bi ñu gën a teg la nga xamante ni moom mooy seen stratégie ngir la nga xamante ni moom lañ préparé bu ñu ko yóbbee fi nga xamante ni moom mooy sa Namibie, mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Occasion la tamit pour ki nga xamante ne moom mooy tàggat gaynde yi mu xoolaat joueurs yi bees yi nga xamante ni intégré nañ équipe bi pour mën a jouer ak équipe bi nga xamante ni moom mooy Namibie. Parce que boo xoolee Suisse, mën nañu wax ni xaw na nduroo tuuti jeu ak équipe bi nga xamante ne moom mooy Namibie. Namibie lañ war a jouer quart de finale ci Coupe d'Afrique bi. Donc loolu dinañu mën a permettre ñu gën a xool bu baax a baax li nga xam ne mooy équipe boobu noonu ak anam bi nga xamante ne moom lay jouer, ngir bu ñu demee fi nga xamante ne moom mooy Coupe d'Afrique ba ñu mën fa def li nga xamante ni moom mooy ay jaloore. Fi mu nekk nii lépp mën nañu wax ni yemb na, joueurs yi conscient nañ ci li nga xamante ni moom leen xaar, te jàpp nañ ni dinañ amal match boo xamante ni bu am solo la.
Dimanche bi lay doon kon match xarito rugby diggante Sénégal ak Suisse, rugby à 15 foofu la ca Suisse. Coupe d'Afrique boobule kon ca Ouganda, ki koy gagné mooy qualifié directement ci Coupe du monde 2027 bu rugby ñu koy amal ca Australie. Beneen finaliste bi kon day jaar ci ay barrage ci Nation Cup yi. Rugby ci Sénégal dinañ jogante ci dimanche bi final Coupe du Sénégal góor ñi dina dox diggante militaire yu ASFA ñoo yor raaya bi ak Jàmbaar, 15 heures lay doon ca stade Lat Dior bu Thiès. Ñu fàttali ni ASFA sax ren moom moo gagné championnat rugby à 15 ci góor ñi, Makumba.
Jërëjëf Youssouf.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web ñu ànd ci ak Amadou Sabar Ba.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tour web bi ñu doore ko xibaar wu tiis wi xew ca Ziguinchor ci àjjuma ji, ca quartier bu ñu naan Kandé. Aw xuloowu dox ci ñaari xale yu jigéen, ay seex lañu nga xam ne seen at toll na ci 15. Kenn ka dafa jam moromam ciseau ba mu mujjee ñàkk bakkanam. Ki mu doon joteel nag jamono ji ma nga ca loxoy yoon. Bu ñu sukkandikoo ci IGFM mu jëlee xibaar bi ci correspondant rajo Futurs Médias nekk ca Ziguinchor, Lamine Ba. Ba tey dañuy des foofee ca Ziguinchor ak xibaar wu tiis, benn góor woo xam ne atam toll na ci 50 lañu fekk mu ñàkk bakkanam ci benn baraque des pêcheurs ca site bu Sangomar 2 nekk ca quartier Goumel. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique nag, ñoom ñu njort na ne ji mi ngi xaw ci digg bëccëg gi. Bu ñu sukkandikoo ci ay témoins yu ñu jokkool, ñu ciy teg ne aw enquête ubbi nañ ko ca ngir leeral nu waajooje ñàkke bakkanam. Ñu dem fële ca Ngaayeen Sabax, foofee nag ñàkkuk ndox mooy seenu jafe-jafe. Benn forage yu fa nekk yàgg na, ëpp na 15 at, ba tax na daal la mu doon jëriñ askan wa mënatu ko, ndax askan wa ci boppam ñoo yokk. Maire ba Ngumba Gay la mu wax mooy équipement ba ca boppam moo yàgg lool, teg ca château d'eau ba yàqu na ba ndox may rogalaat jëm fu nekk. Loolee tax na daal askan wa fi mu toll ni di wooteeg wàllu ca na mu gën a gaawee. Ñu wax ci conférence internationale sur l'état de Palestine bi nga xam ne waroon na am ay bés yi di ñëw fële ca mbootaayu xeet ya ONU, dañ ko mujj dàq. La ko waral ñu ne ay raison logistique la ak wàllum kaaraange. Xibaar wi tukkee ci président bu France Emmanuel Macron. Waa Presse Afrique di ñu wax ne njiitu réewum Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokkoon na ci chef d'état yi nga xam ne xaaroon nañ leen ci. Waaye lu ci mënti am, président bu France Emmanuel Macron ma ngay dëggal boppam ci engagement bu mu amoon ngir saafara am ci ñaari réew yooyu. Évêque yu Sénégal ñooy àddu ci campagne agricole bi ñu bëgg ñu préparer ko ci anam yu mucc ayib. Ñu daje woon fii ci Ndakaaru ca Cap des Biches, ba tax na daal ñu ne autorités yi nañ ci taxaw bu baax a baax, ndax lii ñu naan souveraineté alimentaire mënees nañ ko cee jaarale ngir jot ci seenu kàddu. Nag ka ko yoroon di Monseigneur Jean-Baptiste Valter Manga, di évêque bu Ziguinchor, mu doon àddu ci seen session d'ordination bi ñu amaloon. Bu ñu sukkandikoo ci agence de presse sénégalaise ca Soleil.sn di ñu wax ne Chine ma ngay renforcer partenariat am ak réew yi nekk fii ci Afrique. Ci benn conférence boo xam ne dañ ko doon amal, porte-parole bu ministère des affaires étrangères bu Chine moo wax na ne 53 réewu Afrique yi dinañ bénéficier wu ay yombal yoo xam ne ci droit d'exportation la, maanaam 100% lay doon jëm ca Chine. Ñu mu ciy teg ne dinañ wéy di yombal échange yi, gën a dëgëral coopération diggante Chine ak réew yi nekk ci Afrique. Jeexale tour du web bi ak tàggat yaram ak CAN féminine 2025.
Jàpp 26 ci weerum juillet bi di ñëw fële ca Maroc, muy lu am solo ci footballu féminin fii ci Afrique. Bu ñu sukkandikoo kenn ci responsable yu CAF yi, mu ne compétition bi opportunité la ngir ñu wane ne Afrique mën naa dalloo tournoi yu mag yi ñuy amalee ci yeneen réew yi. Muy yaakaar na ne bile tournoi ñu jëm, lépp luñ ci xaar ci wàllum organisation dinañ ko matale ci anam yu mucc.